Ndeysaan.
للناظرين جماله.
Laa ilaha illallah. Maam Baye nee na maa ngi koy ndokkele. Hani andi Ibrahima, daw leen ñëw yéen sama taalibe yi, yéen ñi wax ni man maay seen sëriñ, ñëw leen ndokkeel ma. Hani an, kaay leen ndokkeel. Ñu ni ko ku ñuy ndokkeel? Mu ni li Ibrahima, man Ibrahima Ñas mii nga xam ni laa xa feeñ na hilaaluhu, sama weer wi nga xam ne man ak sama waajee ko bokk ka tëdd Medinatul Munawwara. Dégg nga Baye?
Kon yow dégluwoo Brede yi, yow dégluwoo Ibnu Taymiya, yow Ibnu Maodo ngay déglu.
Ibnu Ousmane laay déglu, dégluwuma kenn. Ibnu Maam Khalifa laay déglu, Maam Baye Ñas. Ibnu Maam Mor Anta Sali laay déglu, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ñoom laay déglu.
La ilaha illallah. أيحسب الصب أن الحب منقدم ما بين منسجم منه ومضطرم.
Mu ngi lay jàngal mbëggeel. Nee na yow mi xamul lan mooy mbëggeel, waroo wax mbëggeel. Buñ la laajee kii lu tax nga bëgg ko, nga ni lii a tax ma bëgg ko, xamatoo mbëggeel. Xanaa xamoo ni ki nga bëgg te muy dëgg ci yow, mbëggeel yi dañuy daje ci yow. Bu solo romb la muy mbëggeel, bu waxee rewantalu muy mbëggeel, bu waxee kontaan muy mbëggeel. Mu ni sama mbëggeel gi ma am nag, ki ma koy dëgmal di ko ko wax. Yéen ñi ne ci live bi, bu ngeen ma teewloo dinaa leen wax ki ma bëgg kan la.
لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أرقت لذكر الباري والعلم.
Nee na bu dul woon teg cofel, bu dul woon teg mettit, kon ku ne di nga jot sa cofel. Xam nga nu ma la koy firilee? Bu dëkk yëpp yamoon, kon visa du am wàll. Waaye nee na visa bi may wër, xam nga am na koo xam ne visa am ngi ci ñaandu, di dem fii, di dem fii ngir am visa Amérique wala beneen dëkk. Mu ne waaye visa bi ma bëgg di visa wu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul woon teg cofel, kon saa yu ma xëyee ni cëpp Medinatu Munawwara di jàkkaarloog leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
فكيف تنكر بل بعدما
Fa kayfa tunkiru hubban baadama shahidat
به عليك عدول دمي وسقمي.
Way wi, kuy bind poème, kuy bind poème war ngaa bàyyi xel way wi. Kuy bind poème laa wax. Fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat bihi alayka. Koo xam ne bu guddi jotee du mën a nelaw, udulu dam'i wa saqami, rangoñ yaa ngay tuuri guddi gi. 2 minute du ne mu xool sa statut, xool loo ci def, mu ngi xool ba xam message nga ko. Dama lay laaj, bu dee ñàkk naa nelaw ndax cofeel googu, yamuma ci, waaye maa ngi jooy, mënatumaa jël ti bu dugal ci sama gémmiñ, mënatumaa naan ndox, nit ñaa ngi nelaw, maa ngi wiñaaru ci guddi gi jooy. Mu ni bu la cofeel jaralee loolu, xamal ni li nga bëgg dëgg la. Fa kayfa tunkiru, naka ngay weddee, xubban, mbëggeel goo xam ne baadama shahidat, ginnaaw nit ñi teg nañu seen bët ni udulu dam'i wa saqami, guddi yaa ngi koy jooy, tere na laa nelaw, tere na laa lekk. Boo ne bëgg nga diw, loolu dëgg la ci yow.
وأشبت الوجد قد عبرة وظنا مثل البهار على خديك والهمم.
Waaye Cheikh Ahmed, waay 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 waay, tàccul leen ma Cheikh Ahmed, yéen ñi ci live bi. Waaye bu dee bëgg ngeen yonent bi, joxal leen ma ko ay kër. Nee na dama lay laaj, yow mi naan da ngaa bëgg, ma lay laaj mbëggeel gi bu fekkente ni dem na ba jeex loola, ñu naan fan yi lekkoon naanoo, da ngaa maigrir, nga naan pourtant du dara, dama bëgg a wàññeeku. Nee na mu dem ba ya nga daan sol, boo ko solee dootul rafet. Ku xool sa xar kanam gi xam ni lëndëm a ngi ci. Boo nee am na loola tere nelaw, dëgg la. Bu la mbëggeel tollagul foofu, li nga naan moom nga bëgg, déedéet, des na ci yow. Faw mbëggeel gi am effet bu mu def.
نعم شرى طيف من أهوى فأرقني والحب يطير لذات بالألم.
Tayfu man arraqani yaxtaridu Mu ne naam, ahan kañ, diw daa am la met. Nga ni waaw, Ahmed Cissé daf maa mere. Mu ne naam, ahan kañ, saraari ñaane na tayfu man, ceeneeru ka nga xam ne ahwa, sopp naa ko, fa arraq ni mu may foogloo, ki nga xam ne dama ko bëgg, mu tere maa nelaw, moo xëy dem bàyyi ma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dem naa ba xàmmetuma guddi yi ak bëccëg gi. Naam sara tayfu man ahwa fa arraqani wal xubbu yaxtaridu lazat. Mu ne dem naa ba mbëggeel gi indil ma ay mettit. C'est Ahmed, mbëggeel day neex ba ci yàgg, ba neex boobu mu neex mu mujj nekk mettit. Mooy bi ngeen di xamante yéen ñaar, di waxtaan yéen ñaar, message yi daw yéen ñaar, ba ci yàgg seytaane dox seen diggante, message tur la, message too ko, àndatoo leen génn fenn yéen ñaar. Foo toog ngay stressé di xool estatem kan la estati. Bu dee yow jigéen ngay gaaruwaale. Mu ne mbëggeel gi neexoon ba ma ko doon sentir, moo mujjee doon coxel, moo mujjee doon mettit ci ban. Waaye mettit bi muy jur, dinaa leen wax kañ lay indiwaat saafara ci kanam.
يا للإمام في الهوى والعسر معذرة مني إليك ولو أنسفت لم تلمني.
Waaw, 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 waaw. Dégg nga li muy wax? Nee na yow mi nga xam ne yaa may yedd ci mbëggeel gi ma am, yaa may yedd. Ndax lan? Yaa laa imi fi la hawa wal uzru ma'ziratan
ilayka walaw amsakta lam tarmi.
Mu ni da nga ma yedd ci cofeel bi ma am, ndax ki ma bëgg nga ni waruma ko bëgg, naa sangu, naa sañse. Loolu sama nopp nga koy dugal, waaye mënta yegg ci xol bi. Xol bi moo ni du sañse ndax bëgg na ko ba pare. Xol bi nee na du nelaw. Waaw, xanaa xamoo ni ki naan sàngara ba màndi nee na mënoo koo yedd. Ni ko noonu nag laa mel. Wallaay boo xamul li ma yëg ci sama xol ak kii fi mu ma toll ak ki may kan la, billaay di nga xam ne sa yedd yi importance. Te pour ma wax la ki may waxal kan la, boo teewloo woy wi di nga xam kan laay waxal.
عدتك حاليا بمستتر عن الوشاة ولا تائب منحسم.
Xaaliya. Mu ni ko dama lay ñaan bul yàq sa temps, temps bii nga toog naan ma ay nekkal nit, demal nga sañse ji, xoolaatal sa bopp, góor ñi danoo bari. Mu ni ko bul ci sonal sa bopp, ndax li nga may wax ci nopp bi la yem, du yegg ci xol bi. Maa ngi lay ñaan bu dee am na yeneen soxla yooyu doxi, jugal nga doxi soxla yooyu, ndax mbëggeel gi am naa fu ma ko wekk, te bu nu demee ba ci kanam di nga xam kan laa jox sama mbëggeel gi.
ما هددتني نسا لكن لست أسمعه، إن المحب عن العذال في سممي.
Amul poème bu ko dàq way poème. Dégg ni muy waye yonent bi. Nee na bu dee am na soxla yooyu doxi, jugal nga doxi. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xanaa xamul ni nit ki mu bëgg, boo ko ci dee wax dara, mujj gi yow lay mere. Si Amet, ñaar ñu séq mbëggeel, boo ci dee waxtaan ak ñoom, bis bu nu juboowee guddi gi yow la ñuy waxtaane. Mu ni ko yaa ngi may tooñ, ndax dafa am ku ma bëgg, te ki mu bëgg kenn du ko yedd ci ki mu bëgg, ndax ki mu bëgg la mu ko bëggal, li mu ko bëggal, looloo tax mu teel ko mbëggeel gi. Mbëggeel gi ma ko dénk ba mujj gi mbëggeel gi doon mbëggeel ci moom, mbëggeel googu la ma mujjee teel ba bëgg googu doon bëgg sama diggante ak moom. Biir mbëggeel googu boo ci bëggee dugal sa mbëggeel di ko profité, nooneel lay doon. Doxal ta bàyyi ma, ndax daa am ku ma bëgg.
إني تهمت نفسي حسيب في عذل، والصيب أبعد في نس عن التهم.
Loo ma gën a sori dinaa ci gën a kontaan, loo gën a daw dinaa ci gën a kontaan, ndax yedd gi nga may yedd mën naa indi lëndëmte ci sama xol, mën naa indi bopp buy metti, mënoon naa sax mere keneen ki nga xam ne moo ma indi loolu, waaye yow mi may yedd ci loolu yow laay mere. Te nga maa déglu, toogal, bu dee mënatoo dem dinaa la wax ki ma bëgg kan la.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Xoolal li ma lay jàngal foofu. Nee na Yàlla kaay kaay, maa ngi lay wax, Cheikh Ahmed, maa ngi lay wax koo xamante ni kii wax ni gàmmu bi daala, dinaa la ci wax ñett yoo xamante ne di nga xamante ni benn bu ci nekk Yàlla teral na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kullama li qurayshin dabba qad nataxat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi. Mboolem lu Yàlla bind yaa ngi doon waxtaane ëmb gi nu ëmb yonent bi taganeegul àdduna. Yàlla ni ko teral naa la yow Mustafa, loo bëgg ma defal la ko. Fa axdarat al ardu wal asjaaru xad xumilat fa summiya al aamu amal fatxi wa rafami. Weer wi nu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suuf si naat na, garab yi nga xam ne mënatuñu woon jur, garab yooyu ñu ngi commencé di jur, kenn ku nekk di wane sa morom ndax cofeel boo am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi waxat laaxadu xuusul xaafi xayni kama sawaakinul baxri xad laaxat mina naami. Gaynde, till, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi daje di waxtaane ëmb gi nu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci biir géej gi, jën ya fa nekk ñu ngi ko doon waxtaane. Yàlla nee na abwaaba sama futihat, ibbi naa buntu asamaa yi, wa nuuru samsi fil izami, yokku naa leeru jant bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw. E waay, nee na tanabbahu, yeewu leen, am na nuural xat mi naka leer yi mottali leer yi, xad xalla wàcc na lay la ko mu seen guddi tey gii min atharil qiyami gën jee laab, kenn amatul droit nelaw. Tanabbahu, yeewu leen, waaye an aatiru, parfum wu leen, baaxiru, cuuraayu leen, xayral buxuuri, cuuraay yi gën, wa afrisu, lalal leen ma asajaadaati, sajaada yi, takriman, ngeen teral alal xusami, borom yiw mi bari mi. Yàlla nee na dinaa la teral yow yonent bi sa at mi, ba at mi nga gane àdduna sax jigéen du ci gane àdduna, ñëpp ay góor la ñuy doon. Wali nisaa, mboolem jigéen ña nekkoon Makka, azina, digal na leen arrahmaanu, buur Yàlla xam na zuk Sallallahu alayhi wa sallam, weer wi sa weeru mbégte la. Déggal mawlaaye salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
كيف ترقى، كيف ترقى.
Attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, kayfa tarqa.
كيف ترقى.
Attaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, kayfa tarqa.
رقيك الأنبياء.
Dellul atayibaatu salawaatu lillahi, kayfa tarqa.
يا سماء متى ولدها سماء.
Waaye Ahmed, dellul kayfa tarqa ni nga koy waxee, ñu waxtaane ko waxtaan bu correct, kenn du yonent bi. Yàlla nee na ko maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa, kayfa tarqa.
كيف ترقى، كيف ترقى.
Yàlla nee na ko bu ma nee la bëgg naa la rasul, war nga kaa gëm, musuma bëgg lu la naqari, du lu nuy wax, du lu nuy jëf. Kayfa tarqa.
كيف ترقى.
Yàlla nee na ko teral naa la ba fiire la, xam nga ni sa baay yaru la, sa yaay yaru la, sa maam yaru la, man maa la yaral sama bopp. Déggal imam Busayri.
الأنبياء.
Nee na ko kayfa tarqa, naka lay
متى ولدها سماء. كيف ترقى.
Waaye dégg Daaneel ba sallallahu alayhi wa sallam ba dee ko dugal ca daaneel ba nga ni kayfa tarqa.
رقيك الأنبياء يا سماء متى ولدها سماء.
Kayfa tarqa, naka lay kawe ruqiyaka sa yéeguwaay bi al anbiya u yonent yi, yaa sama an yow mi kawe, yow yonent bi baraw asamaan, maa tawalat ha amul lu da gën a kawe asamaa u li asamaan di kawe kawe, yow yonent bi yaa ko gën a kawe. Mais daaneel bi damay bëgg nga naan kayfa tarxa ruqiyaka al anbiya u yaa sama an maa tawalat ha samaa u sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko daan waxee. Oh.
كيف ترقى.
Maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa.
رقيك الأنبياء.
Wala al axiratu xayrun laka min al ula.
يا سماء.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
صلى الله عليه وسلم.
Oh, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Waxaat ko ma dégg. Leeru yonent bi.
أول الوجود وجودا.
Bi Yàlla bi dara xewul ci la Yàlla bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
وهو أصل الأصول والأنجال.
Maam Baye Niass nee na yonent bi wa aslul usuli, yow yaay cosaanal cosaan ya, wal anjaali, yaay cosaanu leer ya, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
لم يزل.
Baye nee na musta dañ moom yonent bi.
نوره بعين إلهي.
Moom leeru yonent bi di dox ci jëmmi Yàlla ja sallallahu alayhi wa sallam.
بانتقال في الكون بعد انتقال.
Maam Baye Niass nee na leeru yonent bi musta bàyyeekoo di déparé ci maam Adama ba ca yonent Yàlla Siise, bu jugee ci kii rek Yàlla yóbbu ko ci kii.
ثم أتى.
Oh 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 oh. Maam Baye Niass nee na leer gaa ngay dox, maa ngi koy xool man doomi Kawlax ji.
التي وتجلى.
Nee na leer gaa ngay def ay ceeneere, ma ngay commencé feeñ ci jëmm la doon feeñ.
في عبد الإله العلي.
Oh, Maam Baye Niass nee na leer gaa ngay tuxu, ma koy xool di ko topp, leer gay tuxu, ma koy xool di ko topp, leer gay tuxu ba ca Abdul Mutalib. Nee na ma koy xool muy romb doomu Abdul Mutalib yi ba génnee ca baay yonent Yàlla Muhammad, Abdallah mi jur yonent Yàlla Muhammad.
رشيقته.
Oh.
نساء يبذلن أموال.
Nee na jigéen ñaa ngay xool leer gi de kon ca baay Abdallah mi jur yonent Yàlla Muhammad.
لن له من أجل البهاء والجمال.
Maam Baye Niass nee na jigéen ñaa ngay daw di def itte ci baayu yonent bi ngir leer gi nu doon gis ci moom, ni mu doon frappé ci xar kanam gi ak ni leer gi doon def ci ndigg Abdallahi mi jur yonent Yàlla Muhammad. Maam Baye nee na oh.
Dama bëgg yéen ñiy seetaan, dama bëgg ngeen teralal ma ustaas. Teraanga boo xam ne balaa may jógee fii ñuy continuer, dama bëgg mu mat 1 million ngir yonent bi.
Maam Baye Oh, Maam Baye waay.
Wave bi laa bëgg ngeen di gaaw mu mat 1 million ngir jëmmi rasulillahi.
Maam Baye waay.
Ku man benn na ko def, ku man ñaar na def, ku man ñett ngir yonent bi. Numéro Wave bi 77 la.
La ilaha illallah.
175 la, 53 35.
77 575 5335. Loolu mooy Wave bi. Ma bëgg ñu teral oustaz ngir rasulillahi. Yéen ñi mën a bind, bind leen ko, ñeneen ñi di ko gis. Oustaz.
La ilaha illallah. Man waye ma dàqal naka te.
Kayfa tarqa, kayfa tarqa.
Ndeysaan, ndeysaan.
رقيك الأنبياء يا فمامة ولدها سماء.
Barke Alxuraan, taar bi nekkoon ci yonent bi, foo ko gis, foo ko natt wees na ko. Cheikh Ahmed, nit ñaa ngi rawantee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñaa ngi rawantee ci seen cofeel ci yonent bi. Ku la gën a bëgg yonent bi moo la ëpp daraja, moo la ëpp martaba. Ku la dàq xalaat yonent bi moo la ëpp daraja, moo la ëpp martaba. Xoolal kii ni mu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di way yonent bi: kayfa tarxaa ruqyakal anbiyaa. Ni ko yow laay waxal, mboolem yonent yi laa wax. Adama boole naa ko ci, Moussa boole naa ko ci, Yaxya boole naa ko ci, Daawuda boole naa ko ci, Yaqub boole naa ko ci, Suleymaan boole naa ko ci, Idris boole naa ko ci, Isa mi mujjee ñëw boole naa ko ci. Mboolem yonent yi nag, bàyyiwuma kenn, képp kenn ci ñoom kuy dégg alayhi salaatu wasalaam, boole naa la ci wax ji. Waxaat ko nga ne kayfa tarxaa. Laa ilaha illallah.
رقيك الأنبياء.
Waaw.
يا سما متى ولا سماء.
Laa ilaha illallah. Ne yonent bi, yow laay laaj, dama lay laaj. Mustafa, yow laay laaj. Doomu Abdallah ji, yow laay laaj. Doomu Amina, yow laay laaj. Surtout Abdul Mutalib bi, yow laay laaj. Yow mii borom dàkkantal yu bari yi, Abdou Manaaf, yaa neex a way yonent bi. Cheikh Ahmed, koo way si dutu jëwam jóg. Ñëpp xam ay maamam: Abdallah, Abdul Mutalib, Hashim, Abdou Manaf, Xusay, Kilab, Murata, Kaab, Luway, Xaali, Fihr, Malik, Kinaana, Xusayma, Mudrikata, Ilyas, Mudar, Nizar, Maat, Adnaan. Kayfa tarqa, naka lay kawee? Yow laay laaj. Ay waay, dama lay laaj, naka lay kawee? Ruqi yëkk sa yéegu waay bi. Mustafa, yow lay laaj. Al anbiya uy, mboolem yonent yi, dama lay laaj daraja bi la Yàlla defal. Amul benn yonent bu ko ci Yàlla mës a defal. Ñoom dañoo daan xëccu ni dañoo bëgg a gis Yàlla. Yàlla, dama laa bëgg a gis. Yàlla, dama laa bëgg a gis. Waaye yow yonent bi yaay son excellence. Yàlla xëy bis ba mu neex ku mu ni dama laa bëgg a gis, yow yonent bi. Xam nga ni yow képp rek dong yaay dégg sallallahu alayhi wa sallam. Nabi, yow laay waxal, kayfa tarqaa, naka lay
Jaralu leen ko nag. Ah, ñu xam ne jaralu leen ko rek. Wàccal suma live. Du tàggatoo sax, duma ko may mu tàggatoo, parce que den ko fi indi pour teral ko ngir yonantu, ngeen bañ. Man xam ngeen ma, man moom sadik la. Ah, neex na, maa ngi jàng, mu ngi aw lan, ban njëriñ ngeen am? Na wàcc. Numéro bi ma jox leen ko, ngeen teral ko. Man moom amul problème. Man moom gis nga ni ngeen may gis nii, bu ngeen ko teralee ma sedd. Man amul benn problème, ma indiwaat ko ñu wéy mu neex. Man bu leen ma topp de, ma indiwaat ko, amul problème. Léegi ma jox leen numéro bi pour la dernière fois. Man ba pare, su ngeen defee nii, bu subaatam oustaz Pape Hann moo war a ñëw. Oustaz Pape Hann dafay ñëw, oustaz Mouhamed Mbaye day ñëwaat. Mais laa laa laa, yéen a may tayalloo. Numéro bi ma jox leen ko, ah, 77 77 575 53 35, 77 575 5335. Yéen ñi amul dara, tàppatale. Yéen ñi am, joxe leen. Ma jëlaat microphone bi, téye ko, yuuxu oustaz firi. Xaar leen ma dem jëli ko, indi ko. Su fi toogee 5 minutes, ma gis ne defu leen lu leen war. Mbës seboor, maa ngi lay gis ci suuf, yaa ngi toog. Oustaz sax naan daf laa bëgg, ma ne ko naa fekk nga na la bàyyi, mu ne naa ci man awma ci benn problème. Chocolat noir joxe wàcc na la. Ami Sikan, ñëwal. Ida, my girlfriend, why didn't you give him? Why? Huh, come on. Ana oustaz? Defal ma commentaire ba indiwaat la. Oustaz, dimbale ma. Demande sociale nga. Lii de mooy ba Macky Sall tëjee Ousmane Sonko ci kaso gi, nit ñi ne ko na génn, kenn musta gis lii. Ana oustaz Mouhamed Mbaye? Bu deful, bu commentairewul, duma ko mën a gis. Yéen ñi am Zelle, non, oustaz amul Zelle, te man bëgguma jël Zelle parce que bu ñëwee ci man du yegg ci oustaz, te loolu tappale la. I wanna do that. So Zelle, Wave rek, Orange Money, Wave, Orange Money.
Oustaz, ana nga? Bu dee yaa ngi ci commentaire yi, boo defee salaam rek ñu yéegal la. Oustaz Mohamed Mbaye, we wanna have you on board. Fatou Thiam, maa ngi la gis ngay seetaan. Yàlla na sa jàmm yàgg. Yaayi Ayda ak Idi, yaayi Antike ak Souleymane, Yàlla na sa jàmm yàgg. Thiam, gis naa la. Waaye keesa tey yàgg nga ci live bi. Aji maama mu nga ba Angleterre, suma nit la. Pape Bachir, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaye li xew gaal seen gis naa la de. Oustaz Mohamed Mbaye de la ñuy xaar, gisuñ ko. Tur bi Mohamed Mbaye la, Mohamed Mbaye moo nekk ci tur bi. Xaaral ma tijji demande yi, xëy na mu def demande. Oustaz nag moom bokk du nandite de, moom fokk rek. Oustaz, léegi boo defee demande dina ñëw. Mbay ma caaka Fatim Ngoone mbës seboor nim bandeeta bon la bëggee rasulillahi. Xol baa nga sedd ba mel ni woon ak mbott, dara naqareetu ko, ku ko woodu wuyu ji. Waaw, oustaz ñëw na. Mina Suu moo ko indi, suma doom ji, suma taabu jigéen bi ngeen bëgg ma ba ko. Mina Suu ngi nii mu indiwaat oustaz demande sociale.
Mais mbës sama xarit la. Mbës dafa baax jamais, parce que dala bëgg. Man ku la bëgg, bëgg naa ko.
Oustaz, maa xam suma nit.
Mais mbës bëgg na la de.
Avertir naa la de. Ba
Ahmad.
Nañ ca dugal sa yaay naan dafa bëgg mënoon ceebu jën, ñii dara safu leen.
Mais mbës moom sama xarit la. Mbës day wax ci yow bay jooy, dalaa bëgg.
Non, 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 génnal ci kii. Ñetti yoon mu ko insiste, maa ngi live, ma bloqué ko mu def. Compliqué na de. Léegi lan, pourquoi Ahmadou Penda Mbaye fu mu jógee?
Ah, kinaaya la. Kinaaya mooy dàkkantal bu ñu dugal ci biir Ahmad.
Penda bi mooy kan?
Sama maam. Am na askan yoo xamante ne ñoom dañu dugal seen turu maam ci biir.
Sa maam Penda.
Wala yenn saa yi nga sopp nit.
Sa maam Penda moom ban jigéen la woon ba famille bi fonkee ko noonu?
jur sama
Moom nu mu dundee woon, nu mu doon dundee?
Boo xoolee ci man rek xam ni sama maam ku baax la. Wallazina amanu wattabaatuhum zuriyatuhum bi imaanin.
Yéen mbës suma Yéen
Tey dafa am ku lay jëw. Tey daa am ku lay jëw jëw bu baax.
Yéen waa live bi, maa ngi leen di seedeel ne bis ni ki tey mbës suma noonu la, parce que jaxase bi ma koy jaxase ak oustaz muy defanteeg man, yónnee na oustaz 50 000 moom mbës. Dugal na ko, maa ngi ci am naqar ak xol bu métti. Waaw, maa ngi ci fi mu jógee, yàlla na wàññeeku.
Ah déet, Ahmed, xanaa xamoo ku la bëgg. Tey dafa am ku may waxtaanal ci yow sànq, mu may wax wax yu dëggu, Cheikh Sarr, wallahi, ak weeru gàmmu bi ma nekk.
Cheikh Sarr dama ko bëgg ba mënuma ko woo, mënuma wuyu appelam.
Mu ni ma am na koo xam ne booy def ak moom émission, doo tëdd nelaw rek toog def ak moom émission, parce que moom bokkul ci ñiy tàllaay rek pour nit ñi am vie wala nangam, déedéet. Concept yëpp lay indi, kenn ku nekk jariñu ci. Kooku kuy def ak moom live da nga koy waaj ci xelam, ci xalaatam, ci ndax dama ni ko ah man de dafa am ñu may ñaan live, defuma ko te jamais maa ngi def ak moom live tey, te xam naa ni dinañu ma seetaan. Et sama xarit bu jigéen soo xam nga soo.
Soo.
Soo benn soo bu Sonko gis naa ko ci live fi, jigéen bu baax, jigéen bu ku mën a tooñ nag, waaye sama xarit la moom. Booy laal Sonko muy egsi ci sa kaw.
Soo bu Sonko.
Waaw, soo.
Jàllal, bu fi taxaw, continuer oustaz.
Sama xarit la de. Mais Cheikh Ahmed, maa ngi lay wax sànq, gis nga way wi nga yëkkati. Ku amul tër ci yonent bi doo ko xam.
Dëgg la.
Àdduna laa waxuma Sénégal. Dund fi moo jafe, waaye dee fi ak a neex.
Dëgg la de.
Ku dee ñu ni pourtant. Dañ naan ah, Cheikh Ahmed Cissé danga, waaye pourtant wala la woon de.
Dëgg la.
Cheikh Ahmed Cissé nanga, waaye pourtant jàngkat la woon, wala pourtant borom xam-xam la woon de. Te yonent bi noo ci toll, noo ci toll, loolu la lay delloo. Fa innaha maqbula bila taraddudin. Benn yoon sax boo ko jullee ci moom, Yàlla jullee ci yow fukk.
Dëgg la.
Te wax la teral bi ko Yàlla teral, xaw ma ndax wax naa la ko bés. Min ismihi sawara rahmaanu xaaliquna suuratina fa xawaa kullal karamaat. Yàlla nee na ko ci sa tur sax, sa tur bi ma def ci laa bindee doomu aadama yi, te mooy miim gi nekk bopp nit, xaa gi nekk dënnu nit, beneen miim bi nekk biiru doomu aadama, deel gi nekk tànki doomu aadama, sidda bi nekk awray doomu aadama. Yowmal qiyaam amul kuy dekki, amul kuy dekki war a dem safara di yor jëmmi turu yonent bi. Yàlla dina la soppi ba nga doon beneen melokaan, Yàlla doog lay dugal. Xoolal, xoolal, nga jàpp rek, jàpp, yëkkati sa loxo ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Yàlla yëgala ci maqaama yu kawe yi.
Dëgg la.
Bu ma la laajoon tey lu la yonent bi defal, loo may tontu?
Man de xaw ma ko, xaw ma lan la ma defal. Oustaz, dimbale ma, lu ma defal.
Xam nga sukuraat nu mu mel?
Oustaz nag loolu du question bu ma ko laajati, bugg ma ko xam. Yow nag am nga xam-xam rek ngay génn gaaw. Sukuraati lan?
Xam nga sukuraat bu nit tolloo ci dee. Allahu akbar. Cheikh Ahmed, xanaa mu nit bu tolloo ci sukuraat lu ko dal dina wér, ndax sukuraat mooy ndayu feebar yi.
Wax ko ñu ko bëgg a xam, oustaz, merci rek.
Xam nga ni sukuraat 100 la, 100, 100, 100, 100. Bu doon ràbb la bu ñu tàngal ba mu tàng, ñu la koy roof ba mat 100, mook sukuraat ñoo yamoo.
Bokkatuma ci waxtaan bi de, su ma yoon nekkatul ci li ngay wax. Boo génnee sukuraat daal ma ñëw ñu ruube. Sukuraat moom bu ci naree yem ma yéegal mbës moom, defar naa ko mu toog suma place. Tey sukuraat ak yooyu moom yëfi tafsir ga yooyu génn ci rek.
Waaye lim la defal moo neex. Nee na képp ku ma sopp yóbbul naa la sa 99.
Loolu de mën naa ko dégg moom. Tafsir Gueye moom bala maa gën a Rasulillahi.
Ku ma sopp.
Tafsir Gueye man vidéo dama ko seetaan, fu ma romb day jooyloo nit ñi. Yàlla na gudd fan.
Nee naa ko xaw ma loo defal yonent bi, waaye lim la defal rëy na. Cheikh Ahmed.
Dafa
Wallahi yonent bi.
Tafsir Gueye, xam nga lu tax ma bëgg ko? Dafa sell.
Allahu akbar, moom moo rasul.
Dafa
bëgg yonent bi.
Ba pare dafa am pédagogie communication. Ba pare am na suma ay nit yu nekk Amérique fi yóbbu doomam yi, seen doom yi Amérique. Bi ma gëstoo mbiram, ñu ne ko bëgg communication la, moo tax mu neex ma à distance.
Waaw, moom soo fassion maa ngi koy nuyu di ko ziar. Soo maa ngi lay nuyu di la ziar. Cheikh Ahmed, gis nga yonent bi, bi mu laajee sukuraat, ñu ni ko 100 la. Dafa ne Yàlla na ko Yàlla jox 99 ku ko sopp moom yonent bi. Li ma lay wax nag, yaa ma ko gën a bàyyi xel. Seetlul ñi naan gàmmu bi daala, doo dégg mukk ñu waxtaane yonent bi 10 minutes yu tege. Ça veut dire que wax turu keneen wala ñu ni ibnu nangam moo leen gënal toog wax turu yonent bi. Ndax yaa ngi bàyyi xel loolu?
Musuma ko bàyyi xel, mais loolu tam wax la de.
Musoo dégg ñoom ñu yàgg ci yonent bi def ci 5 minutes wala 10 minutes yonent bi, mënuñu ko. Mën nañoo waxtaane keneen nag, ibnu nangam, ibnu nangam, ibnu tey, ibnu nangam, mais wax ci yonent bi ba nit dugg ci xol nit ñaa ngi rawante Muhammad ci yonent bi.
Mata yabdu fi daajil bahimi jabinuhu yaluuhu misla misbaahi dujal mutawaqidi.
Maam Baay nee na yow mi musul gis yonent bi, Yàlla di ma jagleel ba ma gis ko, xéewalu bànneexu gis yonent bi, kaay ma wax la ko. Ñu ne maam Baay mu ne déglu li Ahmed ci say wax, ma wax la neexaayu bànneexu gis yonent bi.
Faman kaana awza yakunu ka ahmadin Nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi.
Gis nga bayit bi nga njëkk a yëkkati moo lay wan ni yonent bi meloon ci bànneexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Agaru alayhi bi nubuwati xaatimun min Allahi burhanun yaluhu wa yashhadu wa dama
Baay dafa nekk njëkk wax di ilahu isma nabi bi ismihi iza xaalat.
إذا قال في الخمس المؤذن أشهد.
Ma taxawal la ci bayit boobu, falahu min ismihi lii jillahu fazulaat.
والعرش محمود وهذا محمد.
Wa haza. Dëgg la.
تهدي به ناقة الأجمع تجرا.
Dëgg la.
بالبرد كالبدر جل عليه العظم وفي عطافيه أو أشناء بردته ما يعلم الله من علم من كرم. إن رسول الله سيف يستدعى به مهند من سيوف الله مسلول وأبيض يستسقى الغمام بوجهه سمال
Samaalul yatama.
عصمة للأرامل.
Lil arami.
يلوذ به الهلاك من آل هاشم وهم عنده في نعمة وفاضل منزل عن شريك في محاسنه.
Yonent bi moo rafet.
وجوهر الحسن فيه غير منقسم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
دع ما دعا في نبيهم.
Oh. Fi nabi waxkum.
واحكم بما شئت مدى فيه واكتتم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وانسب إلى قدره ما شئت من عظم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
فضل رسول الله ليس له
Haddun.
حد فيعرب عنه ناطق بفمه.
Law naasabat.
لو ناسبت قدره آياته ومن
آياته. Ahya ismuhu.
أحيا اسمه حين يدعى
Xiina yudaa daar. Waaw waaw.
لم يمتهنا بما تنيا العقول به.
Waaw waaw.
حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم.
Waaw waaw.
الورى وهو معناه فليس يرى.
Waaw waaw.
للقرب والبغض فيه غير منفهم.
Waaw waaw.
الشمس تزهر للعينين من بعد.
Waaw waaw.
صغيرة وتقل طرف من أمم.
Waaw waaw.
وكيف يدرك في دنيا حقيقته
Xawmun.
قوم نيام متسلعون بالحرم.
Waaw waaw.
فمبلغ العلم فيه أنه بشر.
Waaw waaw.
وأنه خير خلق الله كلهم.
Wallahi.
من ذا الذي ما شاء قط ومن له الحسنى فقط. محمد الهادي الذي عليه جبريل حبت.
Waaw waaw.
محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين
بل هو yaa xutati. Taxawal, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
محمد بشر لا كالبشر.
Aha.
بل هو كالياقوت بين الحجر.
Laa ilaha illallah.
محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر.
Man nag bu ma waxee ci yonent bi, Yàlla da koy nangu.
من فاتية لبدل جار براءة الاستهلال.
Yaayam nee na, Amina nee na.
براءة المختم والكمال.
Laa ilaha illallah.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان
Lillahi azakiyatu lillahi tayyibatu salawatu lillahi.
وعروس مملكتك وإمام عظمتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق سريعتك المتلذذ
Assalamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alam nashrah laka sadraka Muhammad wa wada'na anka wizraka Muhammad allazi anqada zahraka Muhammad wa rafa'na laka dhikraka Muhammad fa inna ma'al usri yusran Muhammad, inna ma'al usri yusran Muhammad fa idha faragta fansab Muhammad wa ila rabbika farghab Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
والسبب في كل موجود
Yàlla nee na ko inna fatahna laka fathan mubinan Muhammad liyaghfira laka Allahu ma taqaddama Muhammad min dhanbika wa ma ta'akhkhara Muhammad wa yutimma ni'matahu alayka Muhammad wa yahdiyaka siratan mustaqima Muhammad wa yansuruka Allahu nasran azizan Muhammad sayyiduna Muhammad. Yàlla ngay wax ak yow.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga Yàlla ni muy kañee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rabban wa shuqan lahum wal badru shafi'ana Muhammad alayhi asru xisalin Muhammad hawa duna al bariyati Muhammad lam yaxtalim abadan Muhammad qul ma lahu zilarun Muhammad wa ma tasaba hadha khayru salati Muhammad tanamu ayna nabiyallahi sayyidina Muhammad wa qalbuhu dahru ma zaqal manama Muhammad wa ma zubabu alayhi waqi'un abadan Muhammad wa tazdari al ardu ma min nahwiyat Muhammad sayana man kana min khalfihi nabi Muhammad min amamihi innahu shamsul khafiyat Muhammad mastaghfarat min fihi yasbuha hadha al-qisar ka aqmari saniyat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
رب سوى تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي من تقربتي أقبها مؤملا.
Lii laa wuy ma, lii nag laa doon wax tey ci bëccëg, lii laa soxla waxaat
يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات العلى بإذن ربي العلي.
Déedéet. Indil bayit bi nga njëkk a indi. Allahu akbar.
بمدحتي شفيعي بالمنطق البديع أقبها مؤملا.
Ahmed, ba ma mayaatee bayit bi, yàlla na Yàlla yokk sa martaba.
تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديع أقبها مؤملا.
Waaye maa ngi ñaan ñi ci live bi nañ ma capturer loolu.
بمدحتي شفيعي بالمنطق البديع أقبها مؤملا.
Barke alquran, waaye maam Baay waay.
بمدحتي شفيعي بالمنطق البديع أقبها مؤملا. يا ربنا صل على
Muhammad
خير الأنام من على
sallallahu
على السماوات العلى بإذن ربه العلي. تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي
ربيعه شفيعه بمنطق
البديع.
Xoolal, dama wax ni amul benn ñaseen bu mën a fay Allah, bu mën a fay maam Baay Ñas ni mu la utoo ci yonent bi.
تهنئة ربيعي
Nee na maa ngi ndokkeel weeru lool li
بمدحتي شفيعي
di ci tagg ki nga xam ne mooy gën ji mi def.
أقبها مؤملا.
Maam Baay nee na maa ngi leen di ndokkeel, maa ngi ndokkeel rabiul awal. Xam nga weer yi yonent bi leer gaa ngi déparé ci baayam dem ci yaayam ci weeru rajab, muharram, allahu akbar, rajab, Shawban, Sawal, ramadan, zulhijja, zulqaada, muharram, safar, rabiul awal, la ilaha illallah.
بمدحتي شفيعي تهنئة ربيعي
Ci la sang bi gane àdduna. Demal, weeru 12 la tombeel, weeru rabiul awal la tombeel, diggante dimanche ak altine la tombeel. Bul taxaw de, dawal rek ngay dem. Yaayam nee na sama doom a ngi gane àdduna, doom la joo xam ni ni mu ganee àdduna amul benn doom bu mës a ganee àdduna noonu. Maa ngi koy mat, waaye ay sama guddi googu diggante Màkkatal Mukarrama, leer yaa ngi may joobe suba, leer yaa ngi may joobe ngoon. Yaay Amina nee na nabee ngi ñëw, maa ngi koy xool, jaarul fi doom di jaar, waaye ci suba di ndox bi la jaar. Doom di jiital bopp, gën ji mi def jiital tànk. Kenn ku ne war ngaa xam ni ku yonent bi gën fa la la gënee. Mi ngi ganee àdduna, jiital tànku ndeyjooram, tànku ndeyjoor bay génn, mu génne tànku càmmeñ ba. Yaayam nee na musuma gis te départ ci jumbo xam ba ci óomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaay parel, maa ngi ñëw, ñaari laafa ngi ñëw. Yaay parel, maa ngi ñëw, ñaari jigéen a ngi ñëw. Wa xad ra'at niswatun xad qulna asiyatun wa bintu imrana salli ala
سيدنا محمد
sayyidina Muhammadin al-fatih lima
أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
Yow Yàlla, Yàlla def julli ci yonent bi nga xam ni moo ibbi yi tëju woon, moo mottali rangu yonent yi jiitu woon, wala haadi moo ñuy gindi ila siratikal mustaqim, jëme ñu ci sa yoonu coowoolar wi, wa ala akkan alihi waa këram xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim.
ومقداره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tamit man xaw ma ndax li may déggee sama nopp ni muy neexee noonu lay neexee ci ñuy déggee seen Bluetooth yi. Li may dégg ci sama nopp.
Ngeen ko yëgee.
Ndax allahu akbar, man air bi nga yëkkati sànq, ndax ni ma koy déggee ci sama Bluetooth bi noonu la ko nit ñi di déggee ci seen ay nopp.
Illallah, illallah, la ilaha illallah.
Zikrul ilahi, zikrul ilahi sulamun liraqi li xadratil hayyi azizil baqi, ahyu qulubukum bi zikrillahi fi kulli waqtin aya ibadallahi la ilaha illallah.
Illallah, illallah.
Cheikh Ahmed, man xaala laa ilaha illallah daxala janna. Benn laa ilaha illallah. Waaye yéen ñi commentaire, bindal leen ma laa ilaha illallah. Yéen ñi commentaire, bindal leen ma laa ilaha illallah. Man xaala laa ilaha illallah daxala janna. Ku wax laa ilaha illallah dem aljanna. Waaye bindal leen ma laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah, zikrul ilahi sulamun li raaqi li xadratil hayyi azizil baaqi. Ku la ëpp lu mu wax laa ilaha illallah, moom la xolob gën a laab ca Yàlla. Zikrul ilahi, tudd tur Yàlla, sulamun esel la.
Muhammad Ñaanal Allah la. Yow yal na Yàlla may la jaamu Allah la. Sa fan wi gudd, wér gi yokku Allah la. Muhammad Mbay, maa ngi lay ñaanal Allah la. Yal na Yàlla may la jaamu Allah la. Sa njaboot barke, wér gi yokku Allah la. Amiin ci barke Baay Ñas Allah la. Yéen zikar leen ma teral Baay Ñas Allah la. Sëñ Babacar Sy Malik, maa ngi koy ndokkel Allah la. Sëñ Babacar Sy, ndokkel naa la Allah la. Yow ndokkel la mooy ndokkel Maodo Allah la. Sëñ Mansour Sy Malik, ndokkel naa la Allah la. Sëñ Ahmada, maa ngi lay ñaanal Allah la. Sa fan wi gudd, wér gi yokku Allah la. Amiin ci barkeb yónnin Allah la. La ilaha illallahu Allah la.
Cheikh Ahmed, mënoo fay ki la yar. Xam nga baat bu neex, kenn du dem ci sëriñ di ko ñaan lu Yàlla moo koy def ci nit, ndax zayyinu aswaatukum bil Qur'an. Am na koo xam ne naan na lu ne, waaye bu Yàlla defee ci nit mu wax ñu déglu ko, mu wax ñu bàyyi ko xel, mu wax ñu sopp ko, desul Yàlla dara. Waaw, dala nga nit ku baax.
Ismaïla Mbaye.
Nit ku am valeur. Nit ku yaru.
Serigne Mouhamad Cissé.
Ismaïla, nit ku yaru nga dalal.
Ñëw nga fuñ la bëggee nag, Mbaye.
Nit ku yaru.
Serigne Mouhamad Mbaye, Oustaz Mouhamad.
Maa ngi lay ziar Mbay, walaay maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Seydina Mouhamad moomu.
Ndeysaan, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Mbaye.
Tooyal nga xol yëpp.
Jërëjëf Mbaye.
Mbokk islamique bi yëpp bég nañu.
Jërëjëf Mbaye.
Ndeysaan.
Way juri ndongo ak ndongo yi génne ci daara yi yëpp bég nañu.
Jërëjëf Mbaye.
Seydina Mouhamad wax na léegi baat boo xam ni fa tabaarakallaahu dafa rëy loolu ci man, waaye bi muy tàbbi ci sa xol it war naa rëy, ndax ni ne mënoo fay ki la yar.
Dëgg la.
Sama sëriñ gërëm na ma, jarul di wax, jarul takk jël di wër di ko wax, ndax boo ko dee def dañuy defa ne ab dof nga waaye ku matadi.
Jaara Fall chéri Taas, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Ku sa sëriñ gërëm, boo doxee nu xam ko, boo waxee nu xam ko.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Te sa toogaay bi ak ñii nga def ko doxoon xam ne am nga ngërëm.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Man daal sama xol bi boobu ba nëgë ni bi live bi di commencé ba nii may waxe, sama xol baa ngi tooy, sama xol baa ngi mel ne wanagu bot.
Dëgg la de.
Ismaïla moo baax, moo civilisé, ndeysaan.
Oustaz Mouhamed dana daja Màkka.
Mado Caramel surtout sëñ Babacar Sy la, mu ngi ci live bi depuis Paris, ñu ngi lay nuyu. Ismaïla, ñëwal nga ne.
Ah dëgg, Oustaz Mouhamed moom dañoo daja Màkka.
Waa ca Kaaba ga, ca saroon soppe ba, yonantu ba.
Ndeysaan.
Waaw, mu tawaaf.
Waaw.
Kaaba ga di umra, jiite mbooloo mu bari bay génn, ñu daje ci porte bi di dugg, may dugg ci Kaaba gi.
Ndeysaan.
Mu ni ma yàlla boo fi géej.
Amin ya rabbi.
Ndeysaan.
Maag sama xarit bu baax boobile di Serigne Mouhamed Modou Mbaye.
Serigne Modou Mbaye.
Waa ana Modou Mbaye.
Modou Mbaye ba léegi rek laa ne ko maa ngi naan ko Mouhamed si Serigne Mouhamed Cissé mi ngi tooyal sama xol bi ci live bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye nag rawatina fa tabaarakallaahu nag moment bii nga ko ngay tudd yàlla, di tudd Seydina Mouhamed, di julli ci moom. Moment bi nga xam ne ñëpp ñëpp defar nañu wëli si, defar nañu oto yi, wii de nañu ko, ñii nga jëm Tiwaawan, ñii nga jëm ci kër Cheikh al Islam.
Ndeysaan.
Dëgg la Mbaye.
Fa tabaarakallaahu réew mépp di ko waaj.
Ndeysaan, moo baax.
Ni ko réew mépp di waajal, ñun ñu noonu koy waaje.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ni fa tabaarakallaahu ku ni cëpp ci Tiwaawan fekk fa Ablaye Jaay Ngal, fa tabaarakallaahu.
Waaw.
Jàmbaar jooju nga xam ni mooy dalal ganu Seydi Hadji Malick bi.
Radiyallahu taala anhu.
Jàmbaar jooju nga xam ni li mu man ak li mu man tey ak ni mu mel ak fi mu ko mele, alamin képp ak ko def.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Bu nu fa génnee nag fa tabaarakallaahu nu fas yéene dugg fa kër Abdou Aziz Ala Ndiaye, Malamine Fatim ak Bakary.
Dëgg la.
Ndeysaan, Abdou Aziz.
Bu nu fa génnee nag fa tabaarakallaahu ñu ngi jëm ci kër Yaasin Daaw, Yaasin Ndiaye Daam Faal. Te sidna Cheikh Ahmad ba bàyyi nga dara.
Waaw.
Nun fu nu demut ci Tiwaawan dara loo ganu Seydi Hadji Malick.
Laa ilaaha illallaah.
Bu nu fa génne bëgg ni yom yow ci 2 heures de temps nekk ci route bi daal di dugg nag kër Cheikh al Islam.
Ndeysaan.
Bara noo dem dara def dara nee naan salaamaaleykum ci imam Cheikh.
Ndeysaan, imam Cheikh.
Ndax bàyyi
Góoru Faat Samb.
Bu baax.
Bàyyi nga dara. Kutu bi ci poqotaanu gëléem bi rattkat baa ko xam moom mi jàll bi ci wax wa.
Dégguma li nga wax, foog nga répété ko Mbaye.
Ma ne ko bàyyi nga dara.
Lan la doonu Mbaye?
Kutu bi ci poqotaanu gëléem bi rattkat baa ko xam moom mi jàll bi ci wax wa.
Firil ma ko, wàcceel niveau bi Mbaye.
La ma la bëgg a firil maanaam nga dugg kër Cheikh al Islam.
Waaw.
Ni Seydina Muhammad laa màggal si.
Waaw.
Te neewoo salaamaaleykum ci imam Cheikh.
Waaw.
Amoo màggal, da ngaa doxantu ji woon.
Eh Mbaye, li nga wax ni boo ko waxoon Màkka jiite.
Ah, looloo am di.
Waaw, moo xam nga Baye Niass dafa bindoon loo yëgut Mbaye, ma wax la ko.
Waaw.
Den koo tàggee na ko Assane dee na, mu ne déet, yàlla waxuma loolu.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah.
Man danaa dee. Suma ginnaaw suma taalibe bi ma defar jox ko suma doom muy Fatimata Zahra, sëñ Aliou Cissé dee ba pare.
Ndeysaan.
Imaam Assane jiite jumaa ji door a dee. Bu dee na ku soob yàlla ñëw, ka soob yàlla mooy imaam Cheikh mi nga wax Mbaye.
Ndeysaan.
Danaa dégg as Alsaan Mbay de, Alsaan Mbay sunu mag ju baax jooju Malick Kumba Joor dëggeen njaate.
Waaw.
Ndeysaan.
Léeg-léeg mu way ko ba mu yàgg ni ko imam bi yàlla soob.
Dëgg la, mooy coobare yàlla gi moom leen ko tuddee.
Te kat man li ma gën a saf ci waa kër Cheikh al Islam.
Waaw.
Damaa dégg kilifa gu baax di ko wax lu di leen wax lu baax.
Kilifa gi lu mu wax mu ne?
Seydina Muhammad daa gàddaay dem sanc Medinatu Rasul.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mam Baay gàddaay sant Medina.
Waaw.
Loola nag ma jàng ci ni. Gis nga mbir boo koy nduru nduru na fekk nga doon ko.
Dëgg la de.
Léeg-léeg ñu ni càpp sëriñ ni ko sëriñ diw. Fii ci Sénégal, waaw, sëriñ la. Te tubarkàlla wàlliw la. Kooku réew mee ko xam. Waaye Maam Baay international, nga dugg Nigéria, ñëpp koo ci wax mu ne Maam Baay. Boo duggee Kaolack, koo ci gis, foo gis oto balaa dugg ci Sénégal ak.
Oto yu mu mën a doon day dagg laissez-passer. Loolu mam baay képp ko am.
Dëgg la de.
Dama ni.
Danga ne.
Na ni bàkk jàmbaar yi ndax yaa fu si góorgóorlu.
Cheikh Ahmed Cissé dafay rey, nee na dama ni.
Waaw, na ni bàkk jàmbaar yi ndax yaa fi si góorgóorlu.
Wallaay dëgg la.
Te bàyyi nga dara Sidina Muhammad.
Moom mi
Lan la? Yëgal ma ko, Mbaye.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg ngërëmal pël du ma dox dama du ma tax a booti sëll.
Dégguma, nga ne dama lan?
Bëgg ngërëmal pël du ma tax a booti sëll.
Maanaam nga bëgg pël bi gërëm la du tax nga boot nag bu ndaw bi.
De xalaatuma ko, damay puub baamu saw ma.
Jaara faal bu taas déggal lu.
Damay wax rek te Yàlla képp tax. Damay wax rek te Yàlla képp tax.
Wallaay Mbaye, li ngay wax yëpp téere la.
Kon fa tabaarakallaahu nag, gàmmu gi nag am na borom. Loolu moom ak a wér ak dafa am borom.
Kuy borom, Mbaye?
Ah, Medinatu Rasul gii.
Waa.
Nga xam ne boo fa duggee bu tabaarakallaahu, bu la neexee nga tawaaf jumaa ji, yaa ngi tawaaf nga Kaaba ga.
Dëgg la de.
Bàyyi nga dara boo jubee ak sa borom te muy dëgg ci yow, baa nga jubóog Seydina Muhammad te muy dëgg ci yow. Welaaya ga mu am dala koy jox, ndax mbaam mbaaxaan daa mësu jóge fii ci Cilmaxa Mbaakool. Mbaaxaan di lakk ci la joor, jóge Cilmaxa Mbaakool, war fa su naaru góor, xëy suba ni day siyaare ji Serigne Touba.
Radiyallahu anhu.
Bi mu yëgalee dëkk bi yëpp damay siyaare ji Serigne Touba, dëkk bi yëpp dajale seeni duubul. Jamono boobu ay duubal moo amoon ci xaalis. Dajale seen at yi ni ko boo demee joxal ma ko Serigne Touba. Mbaaxaan dajale ko ba mu doonub lim, ba mu doonub ëm, mu far war fa su naaru góor, def 15 fan, fekk sëriñ bi njaareem. Bi mu ñëwee ba njaareem, laaj bëkk néeg bi ni ko sëriñ bi day laa bëggoon a gis. Mu ne ko sëriñ bi 15 fan ngi nii ubbiwul. Jamono boobu lu sëriñ bi di bind kun kaatimal li durri war bul saatanan.
Lii mooy gàmmu nandite, gàmmu ngeen di am fii, géwél baa ngi firi, du la wax arab waaye lu mu la wax téere la. Mbaay, waxal ci wolof, wax leen ko ci arab.
Bi mbaaxaan di dugg ci dëkk bi.
Dëgg la, Mbaay.
Ni sëriñ bi laa bëgg, sëriñ bi laay siyaare si. Ñu ne ko sëriñ bi day 15 fan ngi nii ubbiwul. Booba jamono boobu sëriñ bi mi ngi bind kun kaatimal li durri war bur saatanan.
Laa ilaha illallah, jël arab ba.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Di bind xasida.
Ismaïla Mbaye dina ma rey rek.
Dëgg la, nga ne lu sëriñ bi doon bind ci booba jamono, Mbaay?
Non.
Ci kun kaatimal li durri war bur saatanan.
Non, kii dama rey.
Mbaaxaan daan ni bëkk néeg bi, sëriñ bi day duma ñibbi wat ci li ma xam mbaaxool te teguma ko bët, ndax damaa amee yóbbanteem.
Ndeysaan.
Wàccel ma xa ñoom ñëpp dajaleen seen addiya jox ma ko. May leen damay siyaari ji sëriñ bi, ñu jox ma ko. Wëlbati ko, ma nit damaa am ci ak yaqin ci sëriñ bi. 3 fan a ngi nii ma tëdd, mënumaa nelaw, bëgg a gis sëriñ bi. Ma ñëw ngeen di ma sëriñ bi 15 fan ngi nii ubbiwul, kon du ma dem, fii laay toog.
Dëgg la.
Bi géwél bi yëgee ni ki muy waxal mbaaxaan la, moog la joro bokk benn ndey, géwél bi commencé way la joor, commencé way mbaaxaan.
Oustaz Mohamed Mbaye, Préti Fatima Saliou nee na moom ñi la bëgg ci àddina moom moo ci jiitu, mu ne nanga ko yëg. Mbaa Mbaay nga ne?
Waay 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 waay, nee ko yëg naa ko, waay maa ko raw loolu waay.
Géwél bi di way mbaaxaan.
Waaw.
Di way mbaaxaan. Looloo waral nag juddu am solo.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Nan ko buur ba jënd ñett lingeeri kumba jaari isa ten ak jor ndeel kumba jaari moo jur jee kumba jaari kodd kumba jaari ak mali kumba jaari lama sa su jore fay sa jox ko du kumba jaari mu tawlu maa ko du kumba jaari.
Laa ilaha Oustaz Mohamed Mbaye, lii de xamoo
Maa la raw loolu, ndeysaan.
Ndeel kumba jaari ñu may ko borom yaa ci nga borom gàcc Yaasin Fatma Jaxate tumam ca dammel amuri ngóora ndeele ak Fatim Ndeele ak Tijaar ma Fatma.
Eh Mbaye.
Fi muy wayee mbaaxaan di way mbaaxaan, mbaaxaan dindi addiyee jin ko yóbbante woon ci sëriñ bi mu may géwél bi.
Dëgg la.
Sëñ Ahmad, dama bëgg nga déglu bu baax.
Dëgg la.
Dëgg la.
Muy continuer di way mbaaxaan, di way mbaaxaan, di way mbaaxaan, mbaaxaan amatul lu mu ko may, mu wàcc fa sunaaru góor wi mu indi woon, wi ko indi ci sëriñ bi, simbi mantong bi mu jiitaloon jox géwél bi.
Ndeysaan.
Géwél bi di way mbaaxaan, di way mbaaxaan, mbaaxaan amatul lu mu ko may, mu may ko fa sunaaru góor wi ko indi.
Ndeysaan.
Géwél bi taw a noppi di way mbaaxaan, di way mbaaxaan, di way mbaaxaan ba mbaaxaan amatul lu mu ko may, mu bënn bët yi di jooy, mbaaxaan bënn bët yi di jooy.
Waaye taf leen gémmiñu géwél bi waay. Waaye géwél bi taf leen gémmiñam gi waay.
Fi mu fi mbaaxaan bënnee bët yi di jooy, fi la Sëriñ Tuubaa fële buntu porte bi génn. Mu géwél bi noppi kat jot na. Mbaaxaan Géwél bi nii mu la def ba nga yëkkati la nga amoon lépp jox ko, amatoo loo ko jox, nga bënn say bët du jooy.
Ah, wax dëgg Yàlla, taf leen gémmiñ gi.
Man ak Cheikh al Islam noonu noonu def Rasulilaay bu mu yëkkati la mu amoon lépp dox nu.
Laa ilaha illallah, Ismaïla Mbaye.
Amatul lu mu nu jox, mu jàpp sa loxo wala la maak sunu borom.
Ismaïla Mbaye.
Yow rek lay déglu.
Gàmmu nandite gi am 2026 ci New York, yaa koy présider, yow ak Modou Mbaye. Lii moom na ngeen ko yëg.
Eh waay ndaw, déggal loolu.
Tantal nen nit zikaral ko te waxut xam-xam bii nga wax, Mbaye, li nga wax téere la.
Dégg loolu.
Kon nag xam nga foofu lu ma fa bëgg a wane.
Loo fa bëgg a wane?
Waaye mbaaxaan waay.
Koy topp na yor dara.
Waaw.
Koy topp ak ku mën a doon na yor dara.
Dëgg la de, man de du ma ànd ak ku yor dara.
Koy topp na yor dara.
Waaw, koy topp na yor dara.
Bëgguma ca xarit, bëgguma ca jabar, bëgguma ca doom.
Man ba ci man ñii, man bañ ñàkk ba lu baax lii may wax duma ko wax ku bon. Duma ko wax ku jëriñu dara.
Bon.
Mais Cheikh Ahmed.
Waaw Mbaye.
Yow xam nga ni man mii aw ma fréquentation, waaw wala déet? Yow laa daan gisanteel suba ngoon.
Dëgg la de.
Mais Ismaïla Mbaye dama mus a am fu ma daje ak moom, parce que man damay noté ci nit.
Mbaa àndoon naag Modou Mbaye?
Ñoom ñaara àndoon foofa ca benn tailleur.
Léegi nag ma wax la dara.
Ca Pape Mbaye.
Gisoo leen, waaye boo leen gisee ñoom ñaar mu ngi door a mët.
Ñoom ñaar ca Pape Mbaye, ma gis ni moom Ismaïla Mbaye mi moom bëggul ñuy wax ci nit lu ñaaw, bëggul ñuy wax ci ginnaaw nit.
Ah, nandite la Ismaïla.
Waaw, bu nit di toogee di jëw nit day feeñ ci xar kanamam. Te man sama tànk bi guddul ndax dama kaa yemale, man ñëpp laa ormal, waaye yonent bi tax na faalewu ma leen.
Dëgg la de.
Waaye dama gis ci moom ni moom bëggul kuy wax ci nit lu ñaaw, bëggul kuy jëw nit.
Munut loolu, xamu ko Mbaye, kii géwél la, lu baax rek.
Sama jikko, dëgg la, dëgg la.
Loolu dama ko ci naw bu baax.
Dinaa la wax dara ci ñaar ñii, muy Ismaïla ak Modou. Seetlu ne ku ñu àndal nga dem te kuñ bàyyi nga nekk ci fitna.
Dëgg la, waaw, ñoom parce que seen xol dafa rafet.
Xol bi leen lay lalal nga di ci dox nu mu la neexee, loo wax ñu dékku ko, waaye kuñ mës a tàqali ko rek yaa ngi ci guuta goo xam ne bëgg nga ñu ñëwaat.
Ñoom du ñu fréquenté ku am xaalis.
Ñu ñëwaat dañuy Ñi réewuñ, réewuñ, réeruñ, ñetti raa den cee mucc.
Ñoom ku noble la ñuy fréquenté. Déedéet.
Réewuñ, réewuñ.
Réewuñu, réewuñu.
Waxkati lu baax ci mbooloo ku baax a ko man, yàlla na seen jàmm yàgg, Mbaay.
Dëgg la.
Amin yaa rabbal alamin. Cissé, yow tamit nit ku baax nga yow, Seydina Muhammad Mbay. Nit ku baax.
Waaw, yow yaa baax waay Ismaïla.
Nit ku am jom nga, nit ku am fasaaxa nga. Te tam li ma gën a neex ci yow, sa mën a wax lu baax.
Ndeysaan.
Ak sa personnalité ak sa xam-xam, fi nga ko war a génnee rek nga koy génnee.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Te loolu c'est très important.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama bég.
Mais waroon naa laa laaj, mais waroon naa laa laaj sa premier jour Medinatul Munawwara nga dugg rek yem ci sa waaj.
Laa ilaaha illallaah.
Oustaz, dama fi jot benn vocal. Borom dafa sàkku ngeen déglu ko, baal ma nga déglu vocal bi. Oustaz, dama fi jot benn vocal. Borom dafa
Mën nañ ko alquran yàgg tax Mbay ba xam nga ne cofeel bi ma gën a am ci yonent bi di ko gën a yokk ba ma tuddee sama taaw Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Oustaz Mouhamed Mbaye mii moo tax. Ca nam noon wax ne Alimatu Saadiya daal moo koy war nan ko reza jamalul qawmi reza wujuri tajadada reza muradi wa huwa bëggjatu.
Dégg nga vocal bi?
Ndeysaan.
Nee na li tax mu tudd rasulillahi, yow Mouhamed Mbaye mii la. Yaa yokk mbëggeel gi ca lang daan wax ak nang ko daan waxee. Modou Mbaye, looy wax ci lu baax loolu?
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, xanaa moom ki daan natable rasulillahi sax moom mii tax na.
Ndeysaan.
Kooku gën a namat ak ay alliwoom, kooku gën na tax ñu gën ko mu gën a daggiwaat ko ci Seydina Muhammad.
Ndeysaan, sallallahu alayhi.
Oustaz Mouhamed Mbaye, yow daal yal na Yàlla guddal sa fan. As gor nga, nit ku baax.
Waaye Amin Mbaye, waaye yaa baax waay. Mbaye.
Luy mat as gor gu ne fa tabaarakallaa bu la séenee ŋaang.
Wala yaa baax waa mais Modou.
Gis nga Seydina si Ahmad, nanu bàkk jàmbaar yi te ya ndax yaa fu si góorgóorlu.
Dëgg la.
Nanuy bàkk jàmbaar yi. Gis nga Oustaz Mouhamed mi wàll wii mu ne.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gisuma lu ko gën ci réew mi.
De waaye yéen a baax.
Barki Seydina Muhammad.
Am na ko ni nu mu tudd zéro zéro stress, nee na Ismaïla Mbaye mii jàng ne day yéen. Ismaïla, xanaa xamoo ne ku dugg Medinatul Munawwara am nga cër.
Zéro stress boobu na maanatu loola.
Keroog ba ma jàkkaarloo moom dama Keroog damaa jàkk keroog sëñ Saas Mohamed bi ma nee salaamaaleykum ci Medinatu Rasul, damaa sant ka ma fa, damaa njëkk a sant ka ma fa indi bay jooy.
Ay maanatu Billahi, kenn amul fay yonent.
Ma jàkkaarloog moom ca jàkkaam ja taxaw Medine naan ko Muhammadu Rasulullah wallazina maahu ashiddaau alal kuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujjada.
Yëpp taxoon na.
Tari aaya ba ba mu jeex, commencé ca bopp wan najmi iza hawa ma dalla saaxibukum wa ma xawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kazabal fu'aadu ma ra'a.
Yaa ngi dégg audio bi?
Oustaz Mouhamed Mbaye, ba xam nga ne cofeel bi ma gën a am ci yonent bi di ko gën a yokk ba ma tuddee sama taaw Seydina Muhammad Rasulullah Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi koy dégg.
Oustaz Mouhamed Mbaye mii moo tax ca nam noon wax ne Alimatu Saadiya daan woowee yonent bi bu koy war nag ko reza jamaanu kaw mi reza wujuri tajadada reza muraadi wa huwa bëgjatu.
Mama Camara Atlanta nee na suñ live bi neexul ko tey parce que waxuñ wax caga, ñun yonent bi la ñuy waxtaanee te moom wax live bi neexul.
Laa ilaha illallah.
Mama Camara léegi ko bind mu ngi nii. Man de damaa tiit ci nit ñi oustaz, man xam nga fenuma, mu ngi nii, yéen a ngi gis bind baa ngi nii. Sa live bi neexuma ndax amul waxi caga, yonent bi ngeen di waxtaanee tey.
La ilaha illallah. Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Mama Camara ko wax, na ngeen ko yëg.
Ndeysaan, si Ahmed a ngi nii, kii mooy si Ahmed Cissé.
Mais Ismaïla, est-ce que xam nga dara?
Mi ngi nii toog. Waaw.
Ismaïla. Ahmed Cissé, ku mu respecté wul du la yëgal ci laay fam.
Déedéet.
Yenn saa yi démb rek moo ci mujj, Yàlla nag mooy sama seede ak yonent bi. Démb kilifa gu mag a mag a mag daf ma vocal ne ma: "Oustaz Ahmed Cissé, lu tax bu ma ko woowee du jël, bu ma ko message du tontu, te yow da ngay message rek mu tontu?" Ma ne ko parce que li ñu boole du loolu. Mu ne ma: "Mais xanaa gisul sama appel yi?" Ma ne ko: "Ah, munu ma la garantie ni gis na ko wala gisu ko, ndax yoruma téléphone am."
Dëgg la.
Waaye moom ku mu respecté wul comme nii du la yëgal ci live am comme ni mu la def. Ku mu bàyyiwul xel itam du la jox valeur. Xam naa
Dama la oustaz, waxuma la respecté bi, waaye taraanga ji jóge ci moom di ñëw ci ñun, kenn xamul nu mu toll.
Man nag bokkuma ci, man nag bokkuma ci, musuma lekk teraangaam, damaa dundee teraangaam rek, waaye lekkuma ko.
Barke Serigne Touba Mbacke Laa lay waata ni am na masla, am na masala, am na mosle. Mosle gi leer na ma, masala gi leer na ma, maslaa gi leer na ma.
Ma.
Sos Mohamed daw na.
Maa ko wàccee, man mii maa ko wàccee.